Amati na solo comme d'habitude ci rubrique fàttaliku bi ñuy def chaque jeudi ci seen émission Yeewu Leen. Mais nag dañuy waxtaanee ñeneen ñi nga xamante ne ñoom def nañ fi jaloore fan yële passé, muy suñu Lions yi dem ba finale Coupe d'Afrique. Ñun ñëpp ñu kontaanoon ci. Actuellement, Mamadou Ndiaye, dafa am ay date FIFA yoo xamante ne moom la ñu war a jouer ci mois de septembre bi, mais suñu Lions yi duñ ci bokk.
Waaw, duñ ci bokk. Loolu la waa Fédération sénégalaise bu football communiqué. Lu tax duñ ci bokk, Augustin Senghor dénk nañ ko suñu micro, mu jox ñu explication bi nga xamante ne Sénégal fas yéenewul amal match amical ci mois de septembre bi.
Joueurs yi, at yi ñu génn yëpp ñu ngi joué, du ñu mës a raté date FIFA. Ñu jugee ci CAN daaw, ñu jugee woon ci Coupe du monde. CAN bi Yàlla may ñu egg final, ñoo mujjee arrêté jouer, ñu nak Algérie. Ñu gis ne suñu joueurs yi aussi am na ñoo xam ne te ñu ngi doon ay Ligue des champions ak yeneen compétition, noppalu wuñu. Ñu waxtaan, entraîneur bi waxtaan ak ñun, ñu wax fekk sax dañ doon xalaat sax xëj na mën nañu xool ndax mën ñu jouer. Ñu ne mais lu tax waruñu leen mën noppal? Parce que date FIFA yi ay possibilités yu ñu jox la, mais ñun ñooy xool ndax soxla nañ ko wala déet. Ñu xalaat ne li gën moom tey mooy ñu bàyyi joueurs yi ñu noppalu, ñu ci gën a bare, parce que même joueurs yi la ñuy utiliser saa yu nekk. Ñu xool aussi tam ne am na joueurs yoo xam ne tey ñu ngi delluwaat, ñu ngi dugg ci Ligue des champions ci septembre bi nii. Am ñoo xam ne tam dañoo changer club, dem ci club yu gën a mag, xëy na dinañu soxla sax gagner seen place, parce que joueur bu gagner place ci club am, buy ñëwaat équipe nationale day gën a am doole. Mais joueur bu dul jouer, buy ñëw, xëj na li ñuy yaakaar ci moom duñ ko am. Donc loolu tam baaxoon na bi ñu nattee, ñu ne am nañu ay date FIFA pour match amicaux yi octobre, nañu jublu ci loolu, bàyyi joueur ñu toog seen club, ñenn ñi noppalu, ñenn ñi xëj na xool ni ñuy xeex pour gagner seen place seen club, pour que ñu mun octobre ñu retrouver wu jouer match boo xam ne ñu ngi koy commencé lijjanti. Loolu amu ci benn njàqare, donc pour ñu mun jël.
Merci beaucoup Mamadou Ndiaye ci reportage bi nga indi. Donc maître Augustin Senghor plutôt, buñ ko dégloo moom, li muy wax mooy que dafa bëggoon suñu Lions yi noppal.
Effectivement, maître Augustin Senghor si avocat la, président Fédération sénégalaise bu football. Comme ni nga ko waxee, li ñu ko dégloo mooy dafa ni daf ñuy may temps joueurs yi ñu noppalu, expliquer ci période boobu dafay nekk ci ñenn ñi nga xamante ni ñooy changer club ak di dem dugg ci yeneen club yu bees, ñu may leen temps ñu intégré bu baax ci seen club. Wax na ki nga xamante ni mooy Idrissa Gana Gueye, joxe yeneen cas joueurs yi ak fi nga xamante ni mooy Coupe d'Afrique bi ñu jógee, dañu joué match ba final. Ñoo ko Tunisie, donc ñoo ko Algérie. Donc dafa yaakaar ne heure période bi dafa nekk période bu jafe pour ñu daje def li nga xamante ni mooy match amical ci mois de septembre bi. Mais mois d' octobre bi, incha Allah, ñoom nee nañ ñi ngi ci commencé yëngatu bu baax pour mois d' octobre bi, du 7 au 15 octobre ñu jàpp ni Voilà.
Amaat na yeneen date FIFA. Mais oustaz dafa mel ni d'accordul, parce que mi ngi naan yeneen équipe yi aussi. Oustaz, wax ko wala ma wax.
Non, effectivement, xalaatam.
Yeneen équipe yi aussi dem nañ ba final, yeneen équipe yi aussi seen ay joueurs ñi ngi woon ci mercato bi di changer club et tout ça, te ñoom dinañ jouer ci date FIFA yi.
Mooy li kii doon junj sànq rek. Vacances moom après liggéey rek. Waaw, parce que ñeneen non, ñun joué nañ Coupe d'Afrique ba final. Ñook Algérie, Yàlla dogal ñu ñàkk ko. Algériens yi dem nañ ba final. Ñu ngi préparé match amical. Yeneen équipe yi fa nekkoon yëpp ñu ngi préparé seen match amicaux yi. Ñun am nañ ay joueurs yuy football Champions League, te dañ leen di wàññi sax si ay baaraam. Bari wuñ. Yeneen équipe yi seen joueurs yi dañuy jouer Champions League. Loolu du excuse.
Kon yow daal tu trouves que mënoon nañu.
Non, njariñ mu ngi si gannaaw coono.
gis nga li mu wax
Njariñ mu ngi si gannaaw coono. Ñun nag tant que ñu ngi bëgg si ñu lépp di ko dabba daaxee taf yëngal dara demaat nañ.
Sama waxu maam nga indi. Démb la def 17 ans ci biir suuf, may ñaan ngeen ñaanal ko. Boo nee damaa sonn, damay noppali ko, danaan la noppalu noppee ko gën. Loolu la ñu doon répété tout le temps. Balaa ngay noppali ko nga pare.
Mais li mu wax bari na ay spécialistes yu analyser même chose comme ni ko.
Kon mun ngeen ko jël ci sport bi.
Non, moom dafa xam football nag de.
Muy def
Ñun moom xam na, ñun ñu ko jege xam nañ ne xam na football, da koy suivre bu baax. Moom li mu xalaatee bari na ci ñi nga xamante ni tamit noonu lañ xalaatee, ah, ndaxte semaine week-end bi passé ngi demoon ci Jo Diop, ancien DTN fii ci Fédération sénégalaise bu football, nekk ci kaw xam-xamam màcc lool ci football. Keroog bi may waxtaan ak moom fële ci Thiès ci match stade de Lat Dior, stade Lat Dior bu Thiès bi, week-end bi, mi ngi doon expliquer que ni dañu war a mën a gën a am organisation, am calendrier bu exact boo xamante ni suñu football mën a sukkandiku ci loolu. Te dafay permettre aussi moom date FIFA yi dafay permettre aussi sélectionneur bi mu mën a calculer ñeneen joueurs yi, ubbi buntu yi pour ñeneen ñi war a mën a dugg, ndax dina am ay postes yi nga xamante ni dafay am toujours ay jafe-jafe, dafay sooxe, maanaam postes yooyu ñu permettre yeneen xale yi, ñu won leen équipe nationale tëjuñu ko pour ñeneen. Dina permettre li coach bi mu gën a liggéey, ndaxte bu njëkk ba dañ daan wax ni sélection duñu am temps wu toujours di regrouper wu ensemble, duñu am temps di liggéey ensemble. Date FIFA yi loolu lay jëriñ. Ñu am nañu xalaatee noonu, donc lu nekk xalaat boo xam ne dafa wuute ak li nga xamante ne ñoom la waa fédération.
Donc ça nouveau consultant en sport bu télévision
Futurs Média, waaw, loolu mën na.
Ma ne ko est-ce que du seen poche la ñuy sakkanal?
Waaw, parce que match FIFA yi aussi, ça a un coût.
Waaw, loolu tam mën na ne ndaxte
Di nga déplacer footballeur yi, di nga jël hôtesse, di nga jël hôtel, di nga jël yooyu yëpp ci biir.
investissement day am coût, bijou.
Donc est-ce que du waaw?
Mais investissement aussi dafay am coût.
peut-être Wa sakkanal bi.
Voilà, wa sakkanal bi. Beneen xibaar bi ci wàllu basket la ñu ngi koy doog a jot nii, muy malien bi di Aman Niang. Moom mi nga xamante ne moom la ñu def tabb président FIBA pour mandature 2019 2019 2023. Actuellement ñu nga ca congrès bi am bi fële ca Chine. Loo xamante ni ko kii nag Amanaan moom mi nga xamante ni nekkoon ministre des sports bu Mali, nekkoon ancien président fédération malienne bu basket, nekk it koo xamante ni premier vice président FIBA, a été porté à la tête de l'institution par acclamation. Mi ngi doog a xewee, mi ngi xewee nii actuellement fële ca Chine, foofu nga xamante ne fa la congrès bi di amee. Kii nag nekkoon na ministre fële ca Mali.
Chine fa la coupe du monde basket bi tam di amee.
Voilà, fa la Coupe du monde basket bi di amee.
Ñu dem wala.
Der bu ñuul daal yàgg na ci njàmbaar.
Naa ne
Xanaa daal ñu félicité ko.
Waaw, yàgg na ci ñaan.
Kon daal lii fort na trop. Ndax am na yenn instance yoo xam ne boo ca àggee, kooku dëgg rek la la cay yóbbu, parcours bu jekk moo la cay yóbbu.
Wax ni poste bi amoon na suñu benn compatriote Abdoulaye Seye, moom dirigé woon na ko ci atum 1998 ba 2002. Amoon na kooku sénégalais la woon. Kii nag wuutu na sénégalais boobu poste bi, malien bi di Amane Niang.
Benn la rek, sotti ceeg def ci la. En tout cas, merci beaucoup Mamadou Ndiaye ci li nga indi ci wàllu rubrique sport. Moom la ñuy jeexalee yeewu leen yi mais.